Ko wallaay ndeysaan, di ko ci sargal baax a baax moom Papa Thione ca wayam bu am solo booba.
Jigéen du bokk
Waaye tubaarkàlla, soxna Yàlla cee gan jigéen ñi maanaam.
Xalaat yaa moom way wi.
Ndeysaan, kon jël leen yéen ko moom, lu ñu leen way rek doyul tubaarkàlla, yéen jigéen ñi.
Du bokk ak man gis-gis yaa moom way.
Waaye di ko ñaanal baax a baax tubaarkàlla, ay yaxam seddee aljanna fii daw si moom Papa Thione, lu mu way téere la.
Wi.
Waaye nag ndeysaan, kenn du waar Raam daan xoola nañ ko feeloo rek ndeysaan ci riita ngalaj gu am solo googu rek, gaay yi di ko waxtaane muy dem xoolee di bég.
Ndax am na jigéen ñu am jom.
Ah waaw, wallaay loolu leer na, am nañ jigéen ñu am jom.
Mën a muñ te du
Tubaarkàlla, soxna May Ñang madame Mbàkke, kenn du moom ci mim réew.
Jàmbat, maandu, ragal Yàlla.
Nee naa ko mën naa muñ te du jàmbat, maanu na, ragal ne Yàlla, tubaarkàlla, yiw na, yeru na.
Te loo leen jox mu doy leen.
Ndeysaan tubaarkàlla maasàllaa, moo tax monsieur Mbàkke taamu ko moom Mourtala Mbàkke moomu ne ko yow la.
Ey waaw.
Waaye nag nee naa waa Sénégal am nañ sérieux problème.
Ndax am na jigéen yu am jom, mën a muñ te du
Soxna May Ñaa alliance madame Mbàkke rek borom le 31 décembre, loolu du yomb.
Jàmbat, maandu, Ragal Yàlla, te loo leen jox
Loolu kaala kaa. Wallaay ndeysaan, ba tax na nee na ma sama jour anniversaire le 31 décembre la.
Doy leen.
Ba tax na képp ko xewle na ko annulé, ndax su ma xewlee kenn dootu xewle, maa fi ne.
Ey.
Ma ne ko loolu leer na yaay madame Mbacke, kenn wéranteetu ko. Mu ne ma kon DJ Fallou, bis bi sa bisa. Nee na ma tubaarkàlla, saafara mbooloo nga, ñëpp la soxla, ku raay jox sa morom amoo jot, waaye bis bi sama bis la te sa loxo laa ko bëgg a teg nga doxal bis yi. Ma ne ko kon na raay jóob tubaarkàlla, tekk ak réglé ak organisé laa fa soxla, ma yëngale la ba mu yëngu tubaarkàlla. Waaye li gën a neex ci bis bi, nee na sëñ Mourtala Mbacke ndeysaan da koo fekk ci diggu nawleem, takk ko ndeysaan, teral ko, ñëpp di ci teg seeni bët, ba tax na jour anniversaire am faw mu jagleel ko benn cadeau bu am jom, waaye dellal ko ci njukkal, sargal ko ci baax a baax moom borom këram boobu nga ndeysaan ak ni mu ko bëggee. Ba tax na nee na dafa bëgg dëbb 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 anniversaire bi ba mokk rumbax, ku ñëw tibb ca pëndax ba yóbbaale. Waaye ne li gën a neex ci samay loxo la ko teg, man DJ Fallou ma war a téye baar ba di doxal. Waa loolu kaala de. Dinaa ko kon na sa xol dal, dinaa ko dëbb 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 ba ku ne mën a am ci poussière ba yóbbaale. Ak man rek ci bis dana mel ne sër bu nëb fu waay jàpp mu topp la. Lii laa wax. Tarpita pax pita tarpita pax pita
Kon
rendez-vous bu baax baa ngi noonu la 31 décembre ba Yàlla ne waaw, anniversaire soxna May Ñaa madame Mbacke. Sañ sa yu am jom tubaarkàlla, jaagar jaagar yi ndànk ñëw toog ànd ak patak rek rek organiser ñu defar ba mu baax, amul yàqalaate.
Bel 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 bel.
Waa lii lu mu toon tamit mbel mbel. Kon bu kenn mbel mbeli ci anniversaire bi, na ñëpp dal la ñu doxal.